Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di dellu si di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di wax ne rek xadiisu tey bi, Ibnu Abbas radiallahu taala anhu dafa wax ni: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadan ala annaasi saacan min tamr aw saacan min shaciir ala kulli xurrin aw cabd, dakarin aw untha min almuslimin. Xadiisu tey bi nekk xadiis boo xam ne mi nga wax ci lii ñuy tuddee muurum koor, ñu koy wax zakatul fitr, muy azaka ji nga xam ne ñoo ngi ko askanale weeru koor ak wori. Ñu ne zakatul fitr muy azakay wori, ndax bu nit ñi woore ba weer wi di jeex ba wori, ci lañ koy génne. Loolu tax ñu koy tuddee azakay wori, mu gëne siiwee ci muurum koor. Xadis bi ci loolee lay wax. Ñu war see taxaw ci yenn point, muy ay atte yu aju ci muurum koor, ay atte yoo xam ne dafay yitteel jullit bi. La sa jiitu mooy attey muurum koor. Attey muurum koor farata la, comme ni ko xadis bi waxee. Ibnu Abbas nee na: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal lii di muurum koor. Kon ci lañuy déggee ne farata la, farata la su war, soo xam ne du wàcc jullit bi, faw mu def ko ci ki ko man, comme ni muy ñëwee ci kanam ci kan la war, incha Allah. Bu ko defee ñu xam ne kon muurum koor farata la, du lu neex waay def, maanaam lu waay di neex rek mu def ko, wala sarax su muy génne nii rek, déedéet. Ni weeru koor nekkee farata, ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Alquran, kutiba alaykum siyam, maanaam faratal nañ koor ci seen kaw, noonee la azaka bi nekkee farata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne farada, Ibnu Abbas ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam li mu farataal mook li Yàlla subhanahu wa taala farataal benn la. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay nettal di jëlee ci borom bi subhanahu wa taala. Ci ak tënk daal, lii di muurum koor farata la bu bokkul ak koor. Ki nga xam ne ni woor na ba weer wi war a jeex, farata la ci moom mu génne lii nga xam ne mooy muurum koor, bu fekkee ci ñu ko war la bokk. Ñaareelu point bi mooy lan moo tax ñu farataal ko, maanaam xereñ gi tax Yàlla subhanahu wa taala farataal lii di muurum koor. Loolee ñaari point lañ say wax. Ba sa jiitu mooy na ko yeneen xadiis waxee, mooy tuhratan lis-saaimi min al-laghwi war-rafath. Muurum koor dafa ñëw di setal aji woor gi, ki nga xam ne ni da doon woor, jullit bi, weer wi yépp muy woor, sarax si muy génne muy azaka dafa ñëw di ko laabal, di ko setal si ay gàkk-gàkk ak i taq-taq yoo xam ne peut-être ci biir weeru koor bi kooram gi am na ko, maanaam du ñàkk ay wàññeeku wàññeeku yoo xam ne ak i rëcc-rëcc yoo xam ne jullit bi mën na saa tàbbi ci weeru koor. Azaka bi dafay ñëw di ko setal, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, tuhratan lis-saa'im, dafay ñëw di laabal aji woor gi ci lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la woon ci weer wi. Ñaareel bi, rafetal di jëmale ci way ñàkk yi, ak ngir bis bi nga xam ne bisu feet la, muy bisu kori, ñu bañ di nekk di laaj nit ñi, ñu am comme ñépp, ñu am lu ñu doyloo, am lu ñu lekk comme ñépp. Loole mooy ñaareelu xikma bi, mooy ñaareelu xereñ ak li tax Yàlla subhanahu wa taala farataal lii. Képp koo xam ne way ñàkk la, nga am lu la doy bis boobee, doo am amuk jaaxle wala ngay wër ci nit ñi di laaj. Loole moo tax ñu farataal li nga xam ne mooy muurum koor. Ñetteelu point bi, kan la war?
Ki mu war mooy bépp jullit bu ko am, maanaam am lu mu dundee bisu kori, am lu ko doy aku njabootam. Kooke war na ci moom la dolleeku ci am amam mu génne ci muurub koor. Kon kan la war? Bépp jullit boo xam ne am na lu ko doy sëkk bisub kori moom ak njabootam, kooke war naa génne muurum koor, comme ni ko xadiis bi waxee, min al muslimin ala kulli xurrin aw abdin dhakarin aw untha min al muslimin. Kon kookee la war. Kuñ koy génneel nag, jullit bi dafay génne azakaam, azakay muurum kooram, waaye da koy génne waaleel képp koo xam ne moom moo koy dundal, mu nekk ci kilifteefam mu koy dundal. Kookee war na ci moom mu génne waaleel ko, comme ni ko xadis ba waxee ba léegi, mimman tamunuun. Mimman tamunuun mooy ji nga xam ne yaa leen di dundal, yow mi leen di dundal yaa leen di génne waaleel azaka boobee. Ni nga koy génnelee sa bopp, noonee nga koy génnelee sa njaboot. Juróomeelu point bi, kañ lañ koy génne? Waxtu wiñ ko war a génne am na ñaari waxtu: waxtu wi ñuy tuddee waxtu aljawaaz ak waxtu alfadila. Waxtu jawaaz bi mooy dagan na nga génne ko lu jiitu kori ci benn fan wala ñaari fan, lu jiitu ñuy wori ci benn fan wala ci ñaari fan. Loole lu dagan la, lu dagan la, comme ni ko Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma waxee. Waaye waxtu fadila bi mooy waxtu wi gën nit ki génne ko, mooy bisu kori ci boppam. Bu ñu séentoo weer wi ba gis ko ba war a wori nag, bis boobee balaa ñuy julli ji ñu génne muurum koor jox ko ñiñ ko war a jox. Loole moo gën ci génne ko. Waaye nag nga génne ko avant benn fan wala ñaari fan, dara new ci, lu dagan la. Waaye waxtu wi moom moo gën pour génne ko bisu kori balaa ñuy julli ji, comme niñ ko waxee woon sànq si ne la tax ñu farataal ko mooy ne bis boobee nit ñi am lu leen doy, looloo tax waxtu woowu gën. Waaye nag nit ki du bàyyi ba julli ba noppi ñëw doo doog koo génne, déedéet. Ki nga xam ne dafa dem julli ji ba noppi soog a ñëw di génne azakay muurum koor, kookee def na njaaxum, maanaam génnewul azakay muurum koor. Waxtu wa dafay daal di romb, waxtu wa dafay daal di romb. Kon ngelawaay nit ki bu koy génne na xër balaa muy julli ji mu génne ko, balaa muy julli ji mu génne ko, jox ko ñam ko war a jox, sooga dem julli ji. Loolu moo war. Juróom benneel point bi mooy ñaata la, maanaam ñaata mooy azakay muurum koor. Azakay muurum koor saa la. Saa mooy nattukaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobee nga xam ne lañuy tuddee saa, muy ñeenti mudd. Ñeenti mudd. Mudd mooy sa ñaari loxo yoo tàllal ba mu fees, sa ñaari loxo yoo tàllal ba mu fees ci nit koo xam ne ku diggu doomu la, du ku ndaw ba mu ëpp waaye du ku rëy ba mu ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nattee noonu ay nattukaayam. Mudd boobu boo ko nattee ba muy ñeent, loolu mooy saa. Ñu koy tuddee asaa nabawi, mooy ñeenti mudd. Muddu mooy nga tàllal sa ñaari loxo ba mu fees ak dugub, mbaa mu fees ak ceeb, mbaa mu fees ak la nga koy nattee, tàndarma ak yu mel noonee. Loolu mooy li war ci azakay muurum koor. Kon ñu gis ne azakay muurum koor lu ñuy natt la. Léegi natt boobu ñu koy natt ci saa, la nga koy nattee ngay jël nga xool lu muy tolloog ci ay gramme. Bu la neexee nga ne nangami gramme lay tollool, ku ko bëgg a peser, peser ko. Waaye ci gàttal azakay muurum koor lu ñuy natt la. Bu ko defee ki nga xam ne dafay génne azakay muurum koor, mu xam ci lam koy génne, te dina ñëw ci kanam, mu jël loolee mu koy génne, bu dee ceeb la, bu dee dugub la, War naa xër ba xam ne saa ñaata gramme la ci ceeb wala ñaata gramme la ci dugub, mu nattee ko noonu, te dinañ koy wax léegi ci kanam. Muy juróom-ñaareel bi. Juróom-ñaareel bi mooy mbir yi nga xam ne dees na ci génne azakay muurum koor. Mbir yi nga xam ne dees na ci génne azakay muurum koor, loolee xadis bi am na lenn lum ci wax ba Ibnu Abbas waxee saan min tamr aw saan min sha'ir, saa ci tàndarma wala lii di blé. Beneen xadis ba ne saan min taam, muy ñam. Lool sax boroom xam-xam yi wax ne dees koy génne ci li ëpp ci li waa dëkk ba di dundee. Azakay murum koor dees koy génne ci li waa dëkk ba di dundee, lu ëpp ci lañuy dundee. Comme bu dee ñun fii, bu dee ceeb wala dugub, bu dee ceeb nga natt ko ci ceeb, bu la neexee nga natt ko ci dugub. Ci gàttal daal, li waa dëkk ba di dundee moo gën ci génne ko, ndax ña ngi koy jox loole faw dañ koy soxla di ko jëfandikoo, muy way ñàkk yi. Kon bu fekkee dañu ne azakay muurum koor dañ koy génne ci ceeb wala dugub, dañuy xam saa ci ceeb ñaata gramme la, ñu natt ko noonu. Bopp bu nekk nga nattal ko loolee nga xam ne moo war ci moom, te ñi ngi koy natt jamono yi ci 3 kilo bu dee ceeb. Bu dee ceeb, azakay muurum koor ñi ngi koy natt ci 3 kilo, li ñu tudde ixtiyaatan, maanaam ngir yamale, ndax yenn saay dafay ëpp 2 kilo ak liibar, 2 kilo ak liibar da koy ëpp. Ba tax na génne ko ci 3 kilo moo gën a dal xel. Bopp bu nekk 3 kilo. Yow mi génne azakay muurum koor, dangay nattal sa bopp 3 kilo, ña nga jaboote ñépp di leen dundal, kenn ku nekk nga génneel ko 3 kilo ceeb. Loole moo war kon ci lii di azakay muurum koor. Juróom-ñetteel ba, kan lañ koy jox? Wala balaa ñuy wax kan lañ koy jox, ñu tontuwaale fi ñu bari ci li ñuy laaj ndax manees na ko génne ci xaalis. Loole dañ ciy wax ne déedéet, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa digle ñu génne ko ci yii ñu lim, muy lañuy dundee ci dëkk ba. Moo xam tàndarma lañuy dundee wala dugub wala ceeb wala blé, ça dépend waa dëkk ba lañuy dundee. Bu dee ñun fii, ñu ne mën nañ ko génne ci ceeb wala ci dugub, waaye duñ ko génne ci xaalis. Te loolu moom moo wér ci waxi boroom xam-xam yi, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewul ñu génne ko ci xaalis, te mënees na ko woona génne. Ànd ak loolu mu digle nañ ko génne ci ñam. Boroom xam-xam yi ne ndax yenn saa yi nit ki dina yor xaalis waaye du ci mën a am la mu bëgg, te bis boobee dañoo bëgg nit ñi am lu leen doy ci lañuy dundee. Looloo tax ñu ne nañ ko génne ci ñam, bañ koo génne ci xaalis. Ba tax ne képp ki nga xam ne ni yaa ngi koy génne ci xaalis, yaa ngi wuute ak ndigal gi nga xam ne ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Ba tax na kon nañu yam ci lan ñu digal, bañ a fent loo xam ne lu bees la. Almadahib thalath ñëpp dëppoo nañ ne waruñu ko génne ci xaalis, moo xam ci ngiru Malik la wala alimaamu Ahmad wala Shafii, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne kenn du ko génne ci xaalis. Kon des koy génne ci ñamu waa dëkk ba. Kan lañ koy jox? Kenn rek lañ koy jox, muy way ñàkk, ki ñàkk, ki nga xam ne ni amul lu ko doy, amul lu ko doy bis boobee, wala ki nga xam ne ni ku ñàkk la, muy alfaqir, comme ni ko xadis waxe, kookee lañ koy jox. Azakay muurum koor bokkul ak azakay alal, nga xam ne dañoo lim juróom-ñett sinf yoo xam ne mënees na leen koo jox, waaye lii di azakay muurum koor kenn rek lañ koy jox, mooy ñi ñàkk. Bu la neexee nga séddale ko ay nit ci way ñàkk yi, bu la neexee nga tànn kenn ci koo xam ne xam nga ne kii ku ñàkk la, nga jox ko sa azakay muurum koor yépp. Kon daal mbokki jullit yi, xadis baa ngi noonu.
Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal lii nga xam ne mooy azakay muurum koor ci nit ñi. Nit ñi la war, comme niñ ko waxee woon, ñu ngi koy génne comme lañ ko waxee ci la waa dëkk ba di dundee, moo xam ceeb la wala dugub la wala lu mënti doon ci yi nga xam ni moom la ñuy dundee. Ci képp koo xam ne ni am nga lu la doy bis boobee ba dollee ko ci sa aajo, nga war koo génne. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.